Maa ngi siyaare mbokk Sénégal yëpp, di baalu àq ñëpp si julli gi. Père, nga ne tabaski bi ñi bi gaa yi daj ren mosuñu ko daj si tabaski. Ñi doon liggéey di dundee seen ñaq, ñoom yëguñu jamono ju métti na wala méttiwut, parce que dem nañ jëndi. Waaye ñi doon dundee ñaqu jàmbur yi, mooy Sénégal yi, seen xaalis état di leen ko jox, gaa yi sàcc di leen ko jox pour ñu tabaski, ñooñu moom yëg nañ tabaski gi, ndax sàcc amatut. Sàcc di jox nit di ko jëndal xar, loolu amatut. Fii xam la moo fi am: liggéey, ñaq, dem jënd mu lew la domb, comme ni ko Yàlla santaane si tabaski. Loolu moo fi am, voilà. Waaye nag lu fi amoon bu njëkk, di sàcc xaalis état, askan bi, di ko jox ay nit di ko séddoo, loolu amatu fi. Moo tax fi mu toll ñëpp ay yuuxu.
Salaamaaleykum patriote. Sénégal mooy réew moo xamante ni
Naby Vision.
ay xale yu xam am xam-xam, xale yu jub, xale yu am xam, xale yu jub dañu ñëw jël réew mi bu ko teg ci yoon, bëgg a jubal réew mi. Mais am mag ñoo xamante ni bëgguñu réew mi baax. Dëkk bi xale yi ñoo bëgg bu baax, mag ñi lànk ni réew mi warul baax, warul jag. Ba pare nekk seen ay délire, ba pare dañuy gëm seen délire yooyu. Dama du ma seetaan Abdoulaye Lam. Abdoulaye Lam la tudd, def na Abdoulaye Lam moo daan def journal yi. Père Abdoulaye Lam nekk journaliste bu mag, ah, ku ñu yàgg suivre. Dama seetaan benn vidéo, gis naa gars yi di ko partage, mais je me suis posé la question nii: mais vidéo bi ren la wala at yi passé yi passé yi passé yàggee la? Parce que mënuma comprendre pa bi en tant que journaliste, bien que nag am na lu bëri yoo xam ne da leen a romb pa yi. Am na ci bëri yoo xam ne mi ngi mel ni ab pa ñenn pa bi nga joxoon ko tey benn iPhone, yenn genre iPhone yi du ko mën a manipuler. Réew mi foofu la toll ci ñoom. Loolu moo dal Moustapha Cissé Lo, loolu moo dal ñu bëri, ah, yenn pa yu bëri ni booy di doxalee réew mi nii, ñoom mënuñu ko comprendre, parce que am na yu ñu daan dund yu neex yu ñu daan dund. Loolu rupture bi dafa brutal ci ñoom. Moo tax pa yi yenn wax yi ñu koy mën a wax. Bu Abdoulaye Lam mu ne taxaw ni tabaski ren gi doy na waar, mu wax comme si tabaski gu bonee nii musta am Sénégal. Mu wax ni nguur gi li mu digle woon defu ci dara. Mu wax ni xar yi dafa cher. Pa bi wax ni transport bi baaxut. Mais loolu da nga naan kii ndax Sénégal bi ñu nekk lay wax, wala li mu wax ni ay at la ci ginnaaw quoi. Man je me suis posé cette question. Man def nañ fi compilation tabaski Macky Sall yi passé yépp, 2017 ba 2022, 2023, 2018 yépp def nañ ci compilation tegal ko Sénégalais yi. Xar benn daawul am, daawul doy, daan na cher cheraay boo xam te dafa daan jéggi dayoo. État bi daawul def benn politique pour que Sénégalais yi jot ci ay xar sans sonn. Politique gouvernementale li ñu daan def rek mooy ubbi nañu frontière yi, te dañ daan sonal ñi nga xam ne ñoo daan ñëw. Mais ren éleveurs yi ñoo waxal seen bopp ne leen état bi dimbalee sax ci li nga xam te ne mooy aliment, dimbalee leen ko ci ñu dugg ci réew mi facilement, jox leen ay pàkk yu ñuy jaayee. État bi def ay politique pour que sénégalais am xar sans coono bu baax.
Naby Vision.
Mu man déggaguma sénégalais bu ni xar bi da xaram dafa cher, maanaam ni ñu daan jooyee xar bu cher gisuma ko ren. Ba pare li gën a doy waar mooy depuis Korité ba léegi amul benn prix bu yokk ci Sénégal, amul benn prix bu yokk ci Sénégal. Li may wax nii mooy li am biir Sénégal, mooy réalité bi. Parce que aussi même bu ñu nekkee fii xam nañ li xew Sénégal. Ba pare ñun dañuy joxe dépense. Amul benn prix bu yokk. Prix yëpp ñii bi ñëwee ba léegi prix dafa stable, même prix stable, au contraire dafay gën di wàcc. Muy jëm ci soble bi, gars yi commencé, commerçant yi commencé jëm a yëgal soble bi. Communication bi ci def tax na ñeneen ñoo xam te dañ dencoon seen soble génne ko di jaay ay saako 5000 francs. Loolu moo am ci tabaski gi. Sénégalais yi teel a jot seen ay salaire, ñëpp nag jot seen ay salaire, ñiy jot seen avance tabaski jot ko normalement, étudiants yi jot seen ay bourse normalement, kenn jooyul salaire. Am na ñoo xam te li may fàtte, ñoo xam te plus de 11 12 mois fay leen ko, ñu defal leen seen rappel, ñiy jot 10, ñiy jot 9 mois de salaire, ñëpp jot seen salaire avant tabaski bi. Yemul foofu, Dakar Dem Dikk génn ni mu ko defee woon, plus de 320 bus la ñu génnee, 29 000 sénégalais transporté nañ leen. Début bi day jafe comme d'habitude, ci lépp sénégalais dañuy def rush au dernier moment la ñëpp di génn, mais géré nañ ko. Biñ ne suba la tabaski, ci ngoon ay 18 heures sénégalais yëpp dem nañ tabaski yi, ñëpp dem nañ seen dëkk yi. Dakar Dem Dikk yóbbu leen ci prix yu normal. Jamonoy Macky Sall prix yi dañ ko daan yokk nu mu leen neexee, du mujj fenn. Amuñu benn état nguur Macky Sall bu daan taxaw xeex ak chauffeur si, jàkkaarloo ak ñoom pour que prix yi bañ a yokk. Dañ ko daan yokk nu mu leen neexee, Sénégal yi di souffrir, di fanaan ci àll pour àgg. Ren Dakar Dem Dikk yóbbu aller retour, dégguñu accident. Daaw dak aller retour dégguñu accident. Di ko def ci gàmmu, di ko def ci màggal, organisation parfaite, dëkk bi nit ñi tabaski nañ ci jàmm. Nga dégg paa bi wax mu mel ni man dama je me suppose sérieusement dama jàpp ni vidéo bi peut-être vidéo bu yàgg la, at yi yàgg yi jamonoy Macky Sall. Dem leen YouTube ngeen seetaan tabaski, ngeen seetaan cherté de la vie à l'approche de la tabaski 2021, cherté de la vie à l'approche de la tabaski 2022. Tàppe leen loolu rek ngeen gis nguuru Macky Sall, ngeen gis ni sénégalais daan dund.
Daawuñu gis pomme de terre, daawuñu gis soble si bu ñu ko gisee ay 19 000, 20 000 francs lañu daan jëndee saako. Xar même chose, lu leen neex la ko maanaam daa maanaam état bi nguur bak sax daawuñu jéem dara ci souffrance su Sénégal, daawuñu ci jéem benn pexe. Ñii pexe bu nekk def nañ ko.
Naby Vision.
Alpha Ba jaare fee ne, Mabouba Diagne jaare fee ne, dem Mauritanie, dem Mali, waxtaan, gars yi indi xar yi. Sénégalais yi génnee seeni xar, gars yi jaay. Lu waay am xar dara yi, gars yi dañoo jaay ba xar yi jeex takk. Sénégalais parce que yor nañu xaalis, génne nañ xaalis, état bi fay na. Ñiy jënd jënd nañ, téeri fees del. Man sama ñaw doom yi ma doon wax fii parewul parce que waa ji dafa feesoon te jox naa ko plus de 15 jours avant, mais tellement dafa fees, dafa mujj woo téléphone, tellement dafa xatoon. Mbaaw mënu ma foon a ñawlu ñaw, dama ko mujj yóbbu Grand Yoff ci Dame Diop, sama benn xarit bu nekk monument Grand Yoff. Mais xam na, comprendre naa ko, moom xam na dinaa comprendre. Mais sama ñaari doomi góor yi seen ñaw parewul, soluñu ko parce que téere yi sax dañoo fees. Mais boo déggee paa bi di wax, dafa mel ni comme si dama ni non, kii peut-être tab vidéo bi ba léegi ne dama jàpp ni vidéo bu yàgg la, du vidéo ren ren ren. Dama ni c'est pas possible. Mais nag paa yi ba léegi dañ leen war a formaté. Gis nga paa yi lu ñuy formaté portable, nga jël ko mettre ko à jour. Paa yi dañ leen waroon mettre à jour, mais même boo leen mettre à jour du baax, di leen bëggee di affaire dina def ay kal parce que affaire da leen a dépassé. Ni réew mi doxee ñoom mun ñu ko comprendre. Na ñoom li ñu comprendre mooy daan toog affaire yi di dox ci ñoom, am fu gars yi di jaar ak ñoom, bu kii indee xar, kii indi xar, kii indi xar, yooyu yëpp amatul, yooyu jeex na, amatul. Yooyu nag la ñu mënul comprendre, mënuñu koo baal ñii. Moo tax ñii seen dund dina métti ak ñenn yenn communication yi ñenn ñi di yor. Il faut ngeen comprendre ko foofu.
Di tuul naa mënul génn Afrique, yéen a mën a tuul kulu naay. Tey rek damaa fas yéene ñëw rendre hommage waa Xuuxaan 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 wala ba corona fu mu jógee woon corona pro dafa dem Siin. Opposant yi duulkat yi ñu doon wax pro mënul génn Afrique, Afrique lay dem Sierra Leone, Guinée, Burkina Faso, di duul di wax rek di opposition duulaloog les kulonologue les fénologue. Pro incha Allah bi day dem Siin. Ku naqari moom tojal sa lu bon nga may ñu jàmm. Ñun pro lañu topp. Bu yemoon ci Afrique bi bëgg nañ, bu yemoon fii réew bi bëgg nañ. Heure bu waree génn dina génn, génnulul pour yéen, Sénégal lay génnal. Te yéen bokk leen ci Sénégal parce que bëggoo leen réew bi, ay duulkat ngeen, ay fenkat ngeen, luy yàq réew bi rek ngeen wër di jaxase réew bi, sàcc ngeen alal réew bi, rey ngeen nit ñi. Mel nañu jàmm. Pro ila Siin, ila Siin pro dañuy dem Siin de. Barki Seydina Muhammad, bu la neexee xoolal ba dem ba kulo Siin, bu la neexee laalal ma Japon, bu jigee Japon wala laalal Corée, Corée du Nord, Corée du Sud. Barki Seydina Muhammad, laalal ma dëkk Asie yi actuellement, laalal zone Asie bi rek.
Naby Vision.
Laalal zone Asie bi, kulunaa yi, duulkat yi, fenkat yi, génn leen di continuer chroniqueur duulkat yi. Waaw, pour day dem de, ku mu naqari moom